Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen dina ñaanal. Di am mbégte ak kontaante ci seetaan bi ni seetaan Tektal TV, def ko seen yëfu bopp, rafetlu fi mu jàpp. Ñu doon seen boo xam ne que defe naa tur yi moom àdduna bi yëpp xam na lan mooy Tektal TV. Ci YouTube bi tamit nga koy am, page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Boo demee ci TikTok bi Cheikh Talif, Instagram Cheikh Talif wala Tektal TV. Ñu doon seen boo xam nag luy féewale nit suñu yoon nekku ci, luy yàq suñu yoon nekku ci, lépp luy defar tamit luñ ci man mu néew mu tuuti dinañ ci xar suñu tànk tubéy ngir defar. Suñ kilifa yu baax yi nga xam ne que dañoo liggéey lislaam, jox seen bopp Yàlla, jël seen njaboot jox ko ñuy wéy ci jaamu Yàlla. Ñooñu nag dafa laaj seen bés ñu di ko màggal, di ko yëkkati, di ko waxtaane ba ñëpp xam ne ñii ay royukaay la. Ndax nit ñi léegi da ngay seen ñuy roy ñu dul exemple, te ñu dul exemple buñ koy roy lu bon li muy yàq ëpp. Ñun nag tey ñu ngi wax ci ku tedd, ku màgg, kun fonk, kun sopp, kun dul yemaleeg lenn. Kooko di kan? Sëriñ Mouhamadul Fadal Mbàkke, Sëñ Fàllu Mbàkke, ñeneen ñi naan Galas, mais Sëñ Fàllu daal nga xam ne ku dul jullit ak jullit ak murit ak tijaan ak laayeen ak ñaseen ñépp def ko soppe, ndax dafa neex a bëgg te amul noonu. Bésam ñëw di bésu Kazu Rajab, ñuy ñaanal sëñ Abo Mbàkke xalif sëñ Fàllu mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général de Mouride mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak bépp kilifa diine ak képp ku bëgg a defar, Yàlla may la kàttan koo xam ne li nga bëgg a liggéeyal lislaam nga am ci lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax a baax, ci wér geeg tal geeg man gi yépp Yàlla defal leen ko ak képp ku bëgg lu baax. Ñu ngi dalal Sëriñ Xaadim Sylla Dramane, di ku bëgg sëñ Fàllu, di ku bëgg lislaam, di ku bëgg lu baax. Sëñ Xaadim Sylla Dramane, ñu ngi lay nuyu ci Tektal TV. Boo nuyoo ba pare nag ñu wax ci ku màgg ku tedd kii di sëñ Fàllu Mbàkke.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wa imaami almursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi din. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Cheikh Talif Diop, ñu ngi lay fay am nuyoo, di fab suñu nuyoo di ko teg ci yow, nga jottali na ko mboolem groupe bi nga xam ne ñoo nekk ci fii ci Tektal TV yëpp.
Ñu koy seetaan ci diaspora bi yëpp.
Waaye nga jottali ñu ko itam mboolem téléspectateurs yi fu ñu mën a féete ci biir àdduna bi yëpp. Ginnaaw loolu it ñuy fab suñu nuyoo di ko teg ci loxol Cheikh Mahamadul Montaxa, xalifatul am li taifatul muridiya, di ñaan suñ borom gën ko yàggal te may ko ak wér ba lim yéene liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu sottal ko, ak mu ànd ko ak njabootuk sëñ Tuubaa gi ak seex si, ànd ko ak taalibe yépp. Waaye di fab suñu nuyoo itam ngir jataay bi di jataay boo xam ne dafa jëm ci fàttaliku Cheikh Mahamadou Fadal. Kon dana laaj nuyoo bi nga xam ne moo jóg ci jataay bi ñu teg ko ci sunu sëriñ, sëriñ Abu Baraka mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mahamadou Fadal yépp, mu jottali ko ci booleem njabootuk Cheikh Mahamadou Fadal, waaye ak taalibe yi ak soppe Cheikh Mahamadou Fadal yépp, ak fu ñu mën a fekk nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ak fu ñu mën a féete rek, sëriñ Cheikh.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim, kontaan bu baax. Sëñ Xaadim Sylla Dramane, Dramane bi lu ko ci boole?
Waaw, Daramaan ji dañoo am ñuy fekk baax ci dëkk bu ñuy wax ci la Daramaan.
Ci la Daramaan.
Ci la Daramaan nag dëkk la boo xam ne taalub alquran la, boo xam ne yàgg na lool, lu jiitu Sëriñ Tuubaa sax. Mag ñi daanan bàyyi ko fu nekk ci réew ma di fa dem di jàng alquran. Sëriñ Tuubaa it dem na fa ay yoon ngir feddali kóllëre ak fasanteeg ñoom kóllëre lu jiitu muy sos yoonu murit. Ginnaaw bu ko sosee itam dem na fa bind Masaalikul Jinaan yóbbu ko fa. Ba muy dem ci tukki bi it di liggéeyi boromam it dëkk boobee na suñu maam ji fa nekkoon ku ñuy wax sëriñ Cumbuleen Mor Yaasin Silla. Sëriñ bi dafa yónnee woon ci moom ne ko dama am tukki boo xam ne sama borom daf maa wax ne dama caa war a dem, te bu ma ca demee ca laay liggéeyal lislaam liggéey bi nga xam ne moom laa ko bëgg a liggéeyal. Ne ko nag damaa bëggoon bu may dem suñ borom xamal na ma yow de sa alquran barkeel na. Daal di koy wax nag mu bindal ko ay kaamil yoo xam ne daf koy yóbbaale. Kaamil yooyee nag Sëriñ Tuubaa yóbbaale woon ko ci tukki ba, moom muy Sëriñ Cumbuleen Mor Yaasin Silla, ko ci dëkk boobee di ci la Daramaan. Kon loolu moo indi Daramaan ji ku ñuy wax Abdurahman ad Daramaani yu. Am na ñuy wax ne dafa yeexoon a mokkal alquran, ndax famille bi mu bokk ñëpp ay jàngkat alquran lañu woon.
Mu yeex a mokkal, mu dem ci àll ba nag di taxan di yanu ba bopp bi dar, bopp bi am dar, ñu naan ko darama ko darka. Loolu moo indi daramaan yi. Waaye boo daramaan yi lu yaatu la, boo demee ci réew yu arab yi am na ay xeet yoo xam ne ahlu ci ahlu daramaan yi lañ bokk. Waaye daal loolu moo sabab daramaan gi ñu di ko dekkantale suñu bopp.
Macha Allah. Moom ban côté la, côté Pekes wala?
Waaw, bu fekkente ne da nga bëgg a jógee Dakar bi ngir bëgg faa dem, boo demoon ba Pekes am na dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen.
Ñaaxeen.
Ñaaxeen boo fa fekkee sa bu fekkee da nga ko jógee côté Dakar bi, sa wetu ndeyjoor gi, waaw, da nga fa fekk benn tableau.
Kon may nuyu waa Ndemeen, man waa Ndemeen ak waa Aynumaan.
Foofee moo jawal ba ci lee daramaan. Ndemeen googu ngay wax it sama cosaan la, ndax sama way jur wu góor Sëriñ Aliou Silla, soxna Ndeela Jaxate mi ko jur, mi way juram, foofee la fekk baax.
Ok.
Waaw.
Man moom maam Mbayam Sylla mooy sama maam ca Ndemeen. Ñi ñaanal Alaaji Moussa Jaxate, Yàlla xaare ko àjjana. Sëñ Modou Jaxate ca Allemagne di artiste peinture, ñu koy wax Modou Xaali, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ak tamit Taaxa Jaxate, Arona Jaxate, Pam Mor Jaxate, Mor Ñang Jaxate, Babacar Jaxate, Fat Jaxate, nijaay Mor Jaxate tamit ca Sicap Mbao, ak Ami Diop, ak ñoom Aji Kebe, ak ñoom jabaru Seex kii Kebe. Damay jaxasoo daal. Ngeen wuti bayra bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ko tudd ma leen, ak Marème Jaxate ca Tiwaawan, Marème Jaxate soxna si Aydara Diop ca Tiwaawan, ñoom ñëpp doon suñu, ak nijaay am sa Jaxate ak sëñ Jib Jaxate, Jibril Jaxate, ñoom ñëpp di suñuy foofu lan bokk naa, surtout Xaalima Jaxate kala lan.
Waaw.
Mais des nañ maîtrise mbokk gi ni mu demee ndax nekkoon daara ji.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ndax ñooñu dañuy samay baay, di samay maam, di samay nijaay.
Yaa ngi nuyu ñëpp ah. Macha Allah.
Ndax sëñ Moussa Jaxate moom yi, mook sëñ Cheikh Jaxate mi nga xam ne moom la bekkal wenn wayjur, sëñ Cheikh Jaxate moom ak sama wayjur wu góor ñoo bokk wenn wayjur wu jigéen.
Wenn waajur ji.
Waaw, sëñ Moussa it wax dëgg Yàlla joxoon na sama mag Sëriñ Fallou Sylla Daraman, jox na ko soxna, mooy soxna Jaxate moom ñu ko tuddee, waaw, soxna Njaay.
Nañ Moussa. Soxna Jaxate, soxna Njaay Jaxate, nuyu nañ ko bu baax, ak May Jaxate ak Ndey Mati Jaxate ak Ndey Ami Diop, Moud Awa Diop.
Waaw.
Gërëm nañ tamit, boo bëggee lim di nga am problème, ak sama yaay soxna Faat Jaxate ak nijaay Seexu Jaxate, Seex Omar Jaxate, ak nu mu tuddati soxna May Diop, sëñ Fàllu Tafa Jaxate, ah kii Mbodj, soxna sëñ Modou Xaale, Safiyatu Mbodj, ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax daal. Léegi ñu jublu ci nag sëñ Fàllu Mbàkke. Bon doon wax kan mooy sëñ Fàllu Mbàkke Ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, nga wax ñu ci loo xam ne que ci jikkoom, ndax ñëpp dañoo xam baaxaayam ba neexul la bañ, ñëpp bëgg ko, même ku dul jullit. Lan nga nu mën a wax ci sëñ Fàllu lu mën a jàpp ak kasa?
Kon ñu ñëw fi ngir fàttaliku jàmbaar ja muy Cheikh Mahamadul Fadal Ibnu Sayxul Xadim. Sëñ ne woon sëñ Fallu doomi sëñ Tuubaa rek doy na sëkk tiitar,
Macha Allah.
ngir ku ne xam na sëñ Tuubaa fi mu toll ci lislaam ak lim ci liggéey.
Macha Allah.
Waaye sëñ Fallu bu doyloo woon ne sëñ Tuubaa yi sama baay rek doy na sëkk tey wàccuwaay yu mu am ci réew mi, am ko ci àdduna bi yépp mu am ko. Waaye njuréel googi nga xam ne am na ci digganteem ak Sayxul Xadim, loolee moom Cheikh Muhammadul Fadal xoolu ko, dafa xooloon ak taalibe ci digganteem ak Sayxul Xadim. Cheikh Muhammad Fadal nag buñ la koy defal benn laytaay bu gàtt ci moom rek, ngir nit soo ko bëggee waxtaanee war ngaa xam fan la feeñee jamono. Mi ngi feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Daru Salaam ci atum 1889. 1889 mi ngi tombe ak 27 fan ci weeru rajab, muy 1306 ci gàddaay gi. Muy doomi soxna Awa Buso. Soxna Awa Buso di doomi sëriñ Busoobe. Sëriñ Busoobe ak soxna Jaara ñoo bokk wayjur wu góor ay wayjur wu jigéen. Kon kooku mooy Cheikh Mouhamadul Fadal. Moo tax waykat ba mu koy way dane wàlluk ndeyam mooy wàllu ñaari baayam, mooy wàllu ñaari maamam, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam. Kon bu fekkonte ne sëñ Tuubaa du way juram sax, kon sëriñ bi day taxaw taxawaayu nijaay ci moom. Kon kooku mooy Cheikh Mouhamadul Fadal, muy jëmm joo xam ne Daaru Salaam googi ma la wax fa la feeñe jamono, di doomi Sayxul Xadim Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Rasul. Bam matee dal jàng it la ko sëriñ Tuubaa dalal ca Tuubaa fa ñuy wax Daaru Rahman, nga xam ne tey moo tolloo ak kër sëriñ Sohaybu, ñu daan ko wax Daaru Naar. Foofu la ko sëriñ bi dalale am njàng, mu jàng ba àgg ci suratu Yaasin.
Sëriñ Tuubaa daa di am ndigal ci boroomam ngir war a dem liggéeyali boroomam. Te lu jiitu liggéey bi nga xam ne moom la bëgg a liggéeyali boroomam, suñu boroom xamal na ko ne faaw nga génn suufu Tuubaa gi. Ci la sëriñ bi jógee Tuubaa daal di dem sanc fa ñuy wax Mbàkke Bari. Mbàkke Bari googi nag bi mu fay dem dafa yóbbaale Cheikh Mouhamadul Fadal. Ab diir la fa def, ceddo yi jaxase ko mook tubaab yi, ba loolu mooy sabab génn gi nga xam ne moom la génnoon dem tukki liggéeyi liggéeyam bu rëy bi. Mooy bisub samedi tombe ak 17 ci weeru rajab. 18 ci weeru rajab. Moom lay wax naan xarajtu yawma sabti samina asar fi xidmatil muxtaari fi sahri safar. Wax nañ ne keroog ba muy xëy di liggéey yi liggéey boobee, ci la di waxtu fajar ci suba, ci la woolu Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy magam, nga xam ne ñoom ñoo bokk lépp. Mu fab loxoom bu tedd ba teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Fadal, ni ko dénk naa leen seen baay Cerno, mooy maam Cerno Birahim borom daaru, di maami Cheikh Mouhamadul Kara Mbacké Noreyni, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Kon borom Cerno borom daaru moo ko taxawu. Ginnaaw bi la ko yëkkati jox ko Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ne li ëpp ci njabootuk Sayxul Xadim gi moo leen jàngal alxuraan. Foofee la Cheikh Mahamadou Fadal jànge alxuraan ba mokkal ko, da mu sëñ Ndaam daal di koy jëlaat jox delloo ko maam Cerno. Maam Cerno jàngal ko xam-xam ba xeeti xam-xam yi ñuy jàng yépp, fànn yépp la jëm ci xam-xamu fiq, naxwu, luxa, arut, bayaan, mantiq yépp Cheikh Mahamadou Fadal jàng ko ba peeg ko. Ci la ko maam Cerno yëkkatiwaat nag teg ko ci loxol borom saam, muy maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy magi sëriñ bi ci saahir, ñoo bokk soxna Jaara, moo saytu am njàngam, ndax maam Mor Jaara moo nekkoon peesekaay bi. Képp ku mas a jàng ba noppi moo la war a defal li ñuy wax tafsiru Quran. Wala ko defalee ba noppi ci lay door a ci ngay am lijaasaab ñoo xam ne yow mii sa xam-xam mat na. Cheikh Mahamadou Fadal kon daal foofu la jaar ci wàllu njàng ci ay baayam. Noonu la feeñe jamono yëpp di jëmm joo xam ne daal lépp luy daje ci nitu yàlla, lépp loo xam ne yitte dana ko may nit it ci jaamu yàlla, Cheikh Mahamadou Fadal jëf na loolee ci ak nam ko anam yam ko war a defee yëpp daal.
Jërëjëf sëñ Xaadim Sylla Daraman, yaa ngi wax ci suñ soppee di kun bëgg di suñ lépp ñu fonk ko, mu doon koo xam ne que royukaay la ci lépp, ndax lim liggéey ci yoonu murid, lim liggéey ci lislaam. Boo doon wax ci sëñ Fallou li waral ñu naan na am mu am, loolu lu wér la, na taw mu taw, bum taw bum taw, loolu boo ñu doon indil ay leeral loolu ci wax.
Loolu lépp lu wér la, ndax Cheikh Mahamadou Fadal dafa amoon tawféexi ubbil boppam ñëpp ba ñëpp jege ko. Kenn ku nekk yitte joo xam ne am nga ko ngir bëgg ko ko wax, da nga am agsi mën a àgg ci moom ngir wax ko ko. Ndax doonutoon sëriñ boo xam ne day tëju, nekkutoon it sëriñ boo xam ne dafa tëj kanamam ba kenn ñemewu ko dem ci moom di ko wax yenn yi.
Di ko wax.
Loolu yépp nag li ko ko may, daf daan wax ne dafa damaa ñaq, dafa ñaq ci jaamu yàlla, ñaqal sëñ Tubaa ci anam yi nga xam ne ci la mboolem seexi sëñ Tubaa yépp liggéey la sëriñ Tubaa ba suñ borom defal ko lim ko defal. Boo xoolee li lay firndeel ne Cheikh Mahamadou Fadal ku ñaq la ci digganteem ak Sayxul Xadim, njureel gi nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak Sayxul Xadim sax, njureel googee nee na daf ko jënde ak taalibe. Yaa ayuha sayxu nafisan murtaja, yaa fatihan maa xablu kaana murtaja, bixtu banuwati bil irada lakum li kay ansa bi xarqi hada. Nee na sëñ Tubaa dafa jaayanteeg moom ngir doon koo xam ne daf koy liggéeyal. Nee na bi mu jaayanteeg moom it, njureel gi nga xam ne moo dox ci digganteem ak Sayxul Xadim, nee na njureel googee daf ko jaayanteeg sëñ Tubaa. Te nee na bi mu ko jaayanteeg sëñ Tubaa it, la ca bàyyi ko ci ak njëg, nee na lépp daf ko boole joxaat ko addiyee Sayxul Xadim. Kooku mooy Cheikh Mahamadou Fadal. Li nga laaj léegi nag ci wàllu Na am mu am, loolu moom jataay bii ñu nekk rek, li ma leer bu doon tee looy ubbi téléphone la sax, boo ubbi woon téléphone bi lu mat weer wala ñaari weer, maanaam ku woote ak kii woote, maanaam lu ni heure bu téléphone bi coupé rek keneen dana woote, te kenn ku nekk bu wootee Lim lay wax ci digganteem ak Cheikh Mamadou Fadal ci lu muy yëg.
Na am moom.
Damaa jëlale sax ñi jamononte ak moom, waaye ñi nga xam ne jamante wutoog Cheikh Mouhamadou Fadal laa lay wax. Tey jii tey yëg seen bopp ci Cheikh Mouhamadou Fadal, di am yitte wala ñuy am soxla, di wéet ci seenum ruq, tàllal seeni loxo ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Moo xam juróom-ñaari sëñ Fallu la, moo xam dañoo sangu ba set, jàpp, julli, tàllal seeni loxo seen borom ñaan ci yitte joojee barke Cheikh Mouhamadou Fadal, suñ borom fajal leen loolee. Tey jii boo ubbi woon téléphone bii, mën naa wax ba suba ñiy woote ñëpp, kenn ku nekk dana la wax ci béréb ruq boo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal génn na fa, génn na ko fa, te kenn ku ne lim lay wax du bokkal la ci suñ borom la sa morom di wax. Loolu nag day wane ne kon dayoom ak kaweem àgg na foofu. Loolu nag Cheikh Mouhamadou Fadal da koo def du benn yoon, du ñaar yoon. Wax nañ ne mas nañoo nekk Touba Bago mara lool, ba gerte gi dem ba toll ci wàllu yàqu. Ñu yónnee ndaw ci Cheikh Mahamadou Fadal ngir yëgal ko tool ya. Ndaw li ba mu yagsee ba nuyoo, sëñ ko waay waay, lu xew, lu xew? Mu ne ko ah, mu ne ko dañ maa yónnee woon kat. Mu ne ko luñ la wax? Mu ne ko dañ ne kat tool ya fi mu ne nii daa toll ci wàllu jëm ci yàqu, te ndox mi kat daa mel na daa. Mu ne ko waaye toogal fii léegi, toogal fii léegi, buñ attaayee ba pare ba noppi ñu jox la ndox mi nga yóbbaale. Nga xam ne biñ tàngale, nga xam ne kon daa mel ne ndox mi nga xam ne moo war a tawal ci ndox mi ñu attaayee la nekk. Léegi bi ñu attaayee attaay ji ba noppi, sëñ Fall daal di wol ma sëfër bi waay, ni ko ndax oto bi am na ndox mu mën a dem Touba Bogo? Mu ne ko waaw, moom de am na fi. Mu ne ko yóbbu ko léegi. Daal di fab bi ñu attaayee ba pare mu fam ndox bi jox ko. Yàlla dogal na bi mu àggee rek, laataa muy jub ci dëkk bi rek, fekk na dëkk bi fees dell ak ndox. Yooyu yëpp kon bokk na ci kiimaani Cheikh Mahamad Fadal. Li lay won kiimaani Cheikh Mahamad Fadal it ci li nga laaj, keroog bi mu feeñee jamono rek am na ci loo xam ne feeñ na ci, ndax bi mu nekkee ci biir néeg bi nga xam ne fa lañ ko tëral, wax nañ Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw ci biir néeg boobu. Bi mu nuyoo soxna Awa Bousso mi way juram, daal di ñëw ci wetam, daal di koy jox addiya, am lu mu ko bokkal, ni ko rik Mbàkke ba ma fàtte. Soxna Awa sax daa reetaan ne Ibra Fall mi daal li ñuy wax ci ndoxam gi maa ngi ko door dégg, ngone guy door a juddu xamagul dara nga naan ko ma fàtte. Mu ne ko soxna Awa, tout tànk bii de boo ëllëgee mooy atte jamono. Moo tax keroog li lay xamal ne Sëñ Fallu kiimaanam, keroog bi mu tabaxee jumaa ji ba noppi, dane waaye damay col colal ba ca kaw, ba ca kaw ma def ca la ma neex. Moo tax dafa tabax jumaa ji ba mu àgg, mu def ab làmpam ca kaw, daal di yorub junneem woote ca Tuubaa, taalib yëpp wër ko, mu toog ca digg ngi gisam googee, daal ne waay waay, ku xam lamp bii nu ma ko, ku xam nu ma koy tuddee, na ma ko wax, moo jox ko junni bi. Ku ne ñu xalaat ko, ku ne ñu wax ko. Mu ne waay waay waay, tudde naa ko Baay Ibra Fall waay, Lamp Fall waay, moo ne woon bu ma ko fàtte waay, xanaa fàtte ma ko de.
Fàtte
Waaw, kooku nag kon mooy Cheikh Mahamadul Fadal, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Khadim Sylla Dramane, li nga wax ci suñ soppe sëñ Fallou mi ngi neex, mi ngi dugg ci xol bu baax a baax. Léegi dañu ñëwaat ci sëñ Fallou Mbàkke ak rumeur li ñu koy waxal lépp. Boo amoon loo ci wedd ne lii nee nañ wérul ak yii nii wér na, lan nga nu ci wax?
Waaw, rumeur day
Parce que dama gis que ne kii di sëñ Fallou, kii di Sëriñ Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Abdou Karim ak sëñ Abdou Aziz Sy, maanaam daanaka ñooy doom bàjjenu waxkat yu bari, lu ñu jël rek teg ko seen kaw. Moo tax day baax buñ jekkoo occasion ñu mën a leeral li wérul ak li wér ci rumeur yi nga xam ne que siiw na, am na wala amul, boo ci mën a fàttaliku rek.
Waaw, rumeur yi mooy wax joo xam ne dafa sosu wala wax ju dul dëgg.
Waaw, joo xam ne que Dañ koo créer.
wala dañ koo créer.
Comme léeg-léeg da ngay dégg rek ku ne sëñ Fall nee na woon nangam, ku ne nangam nangam, te léeg-léeg da ngay seen wax junne sëñ Fall loo ko waxoon, léeg-léeg ñu ne sëñ Abdou Lahat ko wax, léeg-léeg nga seen wax ju sëñ Abdou Lahat waxoon, léeg-léeg ñu ne sëñ Fall loo ko wax. Yooyu di law ba nit ñi di des rek. Moo tax loo boo doon am nga loo jàpp ne lii moom siiw na lool, ñu koy wax sëñ Fallu, te jàpp nga ne wérul wala nan koy waxee demewul ni, nga leeralaat ko doon ci mën a
Waaw, xam nga loolu.
Ci ngay dégg yëpp.
Ci gàttal, sëñ Fallu moom, lépp loo xam ne ñu ngi ko koy moomale di ko wax ne moo ko wax, te loola boo ko càmbaree ci biir du sagal lislaam, du ko rafetal, Loola moom na la wóor ne lu ñu keree la.
Lu ñu créé la.
Sëñ Fallu lislaam yi kese la.
Lislaam.
Nit ñi nag damay faral di wax ne sëñ Fallu moom, comme ni nga ko waxee, ak Cheikh Ibrahima Fall moom ñooy doomi bàjjeni nit ñi. Waaye nag du tee lépp lu ay maanaa boo ko déggee tey boromam xel war ngaa xam pouvoiru Cheikh Mahamadou Fadal fi mu toll. Ku sëñ Touba di sa baay, nga doon xalifa général di murit, liggéeyal sëñ Touba lu toll li nga ko liggéeyal, lépp loo xam ne ñu ngi la koy moomale laa wax, te mu wuute ak lam doon dund rek, loolee na nga jàpp ne lu ñuy kere la, waaye bokkut ak lu Cheikh Mahamadou Fadal doon dund. Ndax Cheikh Mahamadou Fadal ni nga koy xamee ci ak njabootam rek wala ñam yaral boppam. Tey de doomi boppam yii amul kenn koo ciy jàkkaarloo di ko xeeb ci dara.
Di ko xeeb. Dara.
Taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaram it mu yaral leen boppam, kasaalika ñoom itam naka noonu. Kon nag nit ñi ñoo war di gën a gëstuwaat. Fi mu ne li ngay laaj nii, loolu communauté bi nga xam ne moo yor wàllu culturel ci Touba, wax dëgg Yàlla am ñoo ngi nuyu Muxaddamatul Xidma, di ji di fab nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo leen jiite.
Gëstuwaat.
Lu mel noonu ñu ngi koy daw bu baax te ñu ngi koy dox it ci di ko dindi. Moo waral ñuy tànn ay plateau yoo xam ne dañ ciy yebal ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy jàng ba denc ak réer te kenn mënu leen a ger, te it duñ waxe seen bakkan, ngir yoonu murit àgg na foo xam ne waree satu koo waxal lenn loo xam ne bokkut ak li ko sëriñ bi taxawale.
Taxawale.
Moo tax kon Muxaddamatul Xidma ñoom itam ñu ngi ciy liggéey lu bari. Cheikh Ahmadou Fadal nag ku bëgg a xam ay waxam yu wér, wax dëgg Yàlla am bu fekkente ne yaa ngi diglu tey gëstu, danga ci xam lu bari.
Macha Allah.
Waaye Sàmba Sugum mu jóge fee rek ne sëñ Fallou nee na ma nangam, wala sëñ Fallou ne woon na saa baay nangam, yooyu moom.
Léegi sëñ Fallou, da ngay dégg ay wax ci sëñ Fallou ak naari Màkka ya, naari téye ko fi ne du fi génn. Ci yooyu yu siiw la yu nit ñi dégg ne doo fi génn, il faut nga yóbbu ci suñu armeel yi nga wax ñu nu mu demee, mu fëkk ana diw, mu nu tontu, mu tëddaat, mu wax yooyu dañ koy dégg. Est-ce que yooyu tamit wér na wala?
Waaw, yooyu moom ay wax la yoo xam ne nit ñi ñoo koy keree rek.
Ñoo koy créer.
Waaye wax dëgg Yàlla am Cheikh Amadou Fadal amul jotu sax di dem ci armeel naan diw jekki diw, ndax ba àdduna sosoo ba léegi amul kenn kuñ la mas a wax ku dul Cheikh ma, waxuma la Cheikh Amadou Fadal, waaye kenn ku mas a dem ci am néew bu tëdd faatu ba noppi nga naan ko jugal mu jóg di dox. Loolu moom boo la ko waxee, boo dee boromam xel rek war ngaa xam ne
Parce que ñu koy nettali danaa moog diw diw àndoon dem Makka, mu ne leen naari téye ko fi, ne dañ lay téye fii di la siyaare. Léegi mu ne leen dem leen, ñu daje ne leen yàgg ngeen lool.
Déedéet, yooyu diiwaankat yi
Ba Thierno Diop defar ko télé fu mu toll mi ngi koy nettali.
Waaw, yooyu Yooyu diiwaankat yi nga xam ne dañ daan wax te seeni wax teguwutoon ci xam-xam, ñoo ko daan def rek.
Thierno, waaw. Ñoo ko daan def.
Ndax bu njëkk am na ñoo xam ne dañ daan yëngu ci fànn yu mel noonu, di takk ay rajo ci jumaa ji. Boo yàggee màggali daa nga leen fa fekk. Wax yu nekk ñu di ko créer. Ñu ci bëri ci ñooñu fi mu ne nii dañ leen sax bu màggal ñëwatee gisatoo leen ci pencu jumaa ji, ndax xeeti wax yu mel noonu la ñuy bañ. Moo tax Muxaddamatul Xidma lu mel noonu lay bañ. Moo taxoon bu màggal jugatee fi mu ne nii, muy man di keneen, bari na plateau yu ñuy dem yoo xam ne bañ ñeneen ñi di fa dem di wax yenn wax yi, moo tax ñuy tànn ci seen biir ay nit ñoo xam ne ñoom lañ war a yabal ngir ñu dem fa leeral. Yooyu dafa bëri la am. Loolu boo demoon ba Paraxaan sax gis nga ko, kere yi ñu fa daan kere, xalangu baag, nangam baag, maam yooyu yëpp yàgg nañ ko fee gis. Waaye dañoo dem ba ci biir nag ñoo xam ne loola du lu am njariñ. Borom xam-xam yi ñi ngi jóg, ñi ngi ciy leeral par benn benn lu ci ne rek.
Ñu ngi ciy
Fi mu ne nii boo doon gëstu di gën a dugg, da nga gis ñoo xam ne danañ la ci leeral sax lu gën a leer li ma ci wax, wane ne la daal Loolu moom ay wax la woon rek.
Mais léegi yow comme teggi nga wax boobu ne amul, da ngaa gëstu ba gis ne amul, rumeur la wala da ngaa wala dara jot na ci am, wala comme li naan Sénégal du day yokk, mais li muy wax dara mën na ci am.
Non, xam nga man.
Ban miracle nga sentir ne amoon na ci Màkka bi wala yooyu dafa dem aj rek ñëwaat?
Non, xam nga man fi ma sukkandiku ne amul mooy Tuubaa laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa jànge ba toll nii ma toll.
Waaw.
Man maa wax ne li ëpp ci téere Sëñ Tuubaa yi jàng naa ko, jàng yeneen i téere. Fréquenté naa it ñu bari ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, rawatina rawatina waa kër Cheikh Mamadou Fadal.
Te télé bu ne dina la fa invité ngay wax ci mbirum yoonu murid.
Ba barki démb rek maa ngi woon Lamp Fall, ànd fa ak sëñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal. Kon loolu bu doon lu wér a da nga dégg ñoom ci seen bopp ñu di ko waxtaane, te man mosuma toogub jataay ba dégg doomi sëñ Fallu ne sëñ Fallu moo ne nangam. Mosuma dégg it boroom xam-xam ci yoon wi koo xam ne ñi ngi koy déglu mu mas a wax ba tudd xeet yu mel noonu.
Xeet boobu ci Màkka.
Kon loolu rek man doy na ma sukkandiku ci ne kon loolu wax ju dàqu la.
Wax ji yàqu.
Ndax bu doon lu wér a taalif bu nekk dégg ko ci sëñ Cheikh Mahamadou Fadal, boroom xam-xam bu nekk bind na ci Cheikh Mahamadou Fadal, ay naar bind nañ ci moom, waaye amul kenn ku mas a bind ci loolu ne Cheikh Mahamadou Fadal def na ko.
Def na ko.
Waaye nag dem na ba Màkkam bind fa ay téere, taxaw ñaan, wone ne ñëw na, ndax demu Màkk gi sëñ Tuubaa moo ko nisaroon. Yàlla dogal mënta dem ndax amutoon liberté mën a dem moom sëriñ bi. Bi Yàlla dogalee mu jiitu ji, amu ko woon ci saahir, waaw, ci saahir.
Amu ko woon ci saayir.
Ci la Cheikh Mouhamadou Fadal àggale yéene jooju ak ñam ko àndaloon ñëpp. Waaye daal ci gàttal daal, bu doon lu wér a gëstukat yi nekk ci yoon wi danañ ko bind. Te fii may wax ak yow, boo ko déggut ci ña ngi ko daan dégg bu yàgg, fii may wax ak yow ni doo déggaat keneen koy waxtaanee wala gëstukat boo xam ne dana wax ba tudd ko. Waaw.
Da ngay dégg ñu naan sëñ Fallou da doon dem ci oto, buy dem ci oto day jékki-jékki taxaw taxaw ba ne nan ne ba Fallou dem na, mu jékki-jékki soog a départ. Yooyu itam rumeur la wala lu mu demee?
Waaw, yooyu moom.
Mel na kuy muslu ci cat daal.
Waaw, yooyu moom xëy na sax mën naa nekk ndax lu ñu fekkee, waaye lu mën a nekk la ndax Sëñ Fallu dafa xamoon lu bari, te it ko xoromu wala niñ koy waxee, ba daanaka yu mel noonu moom mën naa nekk ndax Sëñ Fallu moom.
Kon daal boobu dëgg la woo weddi woo.
Waaw, boobu moom dëgg lu ma, waaye lu mën a nekk la it. Te it boo ko xoolee ci lësug it war naa mën a nekk itam nag, ndax fi mu ne nii yow sa bopp rek boo jugoon départ fii tey ne maa ngi jëm Colobane, yor oto wala nga yorum moto, ñu naan moom kay sëñ bi oto bi ni mu gaawee xam naa ne balaa moo mat 10 minutes kay màgg. Yooyu boo ko dégg bu la neexee mën ngaa dem ba ci man ah naa xaar ba mu yënga àgg. Boobu moom moo gën a mën a, moom laa gën a mën a nangu sax ci yeneen yële nga waxoon.
Moom nga gën a mën ci yeneen yi.
Waaw.
Dégg nga kon ñi ngi wax ci sëñ Fallou Mbacké, ñi wax ci ak rumeur. Am na beneen tamit da ngay dégg ko naan sëñ Fallou dañ ko sàccoon xaalis, bi ñu ko sàccee xaalis, gars yi di wax ak maanaam ki ko sàcc kii dina torox de, dina torox de, mu ne leen xanaa bu xaalis bi jeexee. Boobu tamit da ngay dëgg wala da ngay weddi?
Waaw, yooyu itam ay wax la yoo xam waaye lu mën a nekk la ndax wax dëgg Yàlla am bunt ba fii may wax ak yow, kër sëriñ si am na ci benn benn yoo xam ne yenn saa yi ñu dara réer fa. Loolu moom ba tey mën naa nekk. Waaye sëñ Fall it àggoon na ci xorom ak loolu bu amoon it mas mën na koo wax, ndax benn bis te ginnaaw mas naa am ku ñëw di ko siyaar si loolu sax doomam sëñ Ahmadu Rafa daf koy nett lu bari. Ñëw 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 ñëw, waaw, ne doom ji ne ko sëñ bi damaa amum tudd, te kat yow laa ko bëgg a tudde naa nga xam nga loolu rek sëñ bi mooy li muy wane ne moom ubbil na boppam ñëpp.
Rafaay ñu ngi koy seet.
Ne sëñ bi jox ko waajtaay, jox ko li ci war a lim yëpp, mu dem. Ñëwaat ànd ak ay fan, mu toog ba mu xaw a yàgg lool, mu ñëwaat am lu mu bëgg nag daal di ànd ak xale bi. Xale bi xam naa ma nga tudd Paate wala am na neen nu mu tudd rek.
Am na nu tudd, waaw.
Mu ñëw mu ne ko bu ñëwee ba ca biir rek ne bu ma nee Fallu rek wuyul ne Mbàkke. Ne naa mu ñëw ba ci kanam sëñ Fallu, daa ne sëñ bi kat ne ko Fallu jege si mooy cer rek Fallu, mu ne ko waaye tudd ma Fallu, tudd ma ko waay tuddal Fallu, waay tuddal Fallu ba génn, tuddal Fallu ba génn. Xam nga loolu da lay waaye ne moom xam na lépp.
Xam na lépp.
Waaw, tur xam na lépp. Dégg naa am na koo xam ne yooyu yii yëpp moom damay yi moom yu ñu nangu la baaboog ñu ko jege dañ ko doon nettali, dañ koy nettali ci moom.
Yu wér yi la. Waaw, dégg nga ñu koy nettali.
Ci xeetu jege gum jege woon nit taalibe yi ak bëgg gum leen bëgg leen boppam. Loolu yëpp nag lim ci jublu woon ngir bëgg ñu bañ koo jege, comme bi ñuy nettali benn taalibeem boo xam ne daf daan faral di dem forot,
Daw for.
di daw forot, di dem Banjul ak a ñëw. Sëñ Fallu daal di koy tere. Xam naa benn suur forot bi xaw a daanu rek mu daal di rëccantiku ndànk, daal di dem. Yàlla dogal bi mu demee ba dëpp nag di ñëw, douanier yi jàpp ko.
Douanier yi jàpp ko.
Mu ne leen nag marchandise mii ma yor sëñ Fallou ko moom. Yaa di woo sëñ Fallu ne waaw waaw waaw, bàyyi leen ko mu ñëw. Nee na bi mu ñëwee daa daw ba yegsi ci kanam gi, lay wane ne rek sëñ Fallu kiimaan la. Waa ji daa daw, waaw, waa bi mu dawalee ba yegsi daa ñëw sukk ci kanam sëñ bi di jooy ndax kersa gi, xam ne sëñ bi moom tere woon na ko, te taalibee ko sëriñam moom xanaa tere bàyyi rek lañ ci war a xam.
Maa ngi nuyu sama xaritu douanier bi nekk ci aéroport Ousseynou Sëy ku baax. Terewoon na ko.
Mu daal di sukk ci sëñ bi di jooy. Sëñ bi yaakaar ne Martin ne ko waay waxal, bu fekkee daa manqué dara woote kaay gaa ngi nii, ma woo leen léegi la manqué lépp ñu fay ko. Nee na mu ne ko man kay Mbàkke xanaa tere gi ma ko terewoon. Mu ne ko waaw, da nga koy bàyyi, da nga koy bàyyi, boo ko bàyyiwut leneen dana la ci fekk. Kon da nga xam ne wane na ne maa ko yónni ngir libéré ko. Waaye it bi mu ñëwee teewut wax naa ak moom ay dëgg yoo xam ne du lu mel noonu dootu ko defati.
Dootu amat, dootu ko defati.
Loolu yëpp nag ci am ay njàggaleem la, ndax moom Cheikh Mamadou Fadal ci gàttal sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Xaadim Sylla Dramane, ñu nekk di waxtaan ci sëñ Fallou Mbacké Ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasoul, doon ko nga xam ne que ñëpp ko bëgg, muy catholique bi, jullit bi, layen bi, ñaseen bi, murit bi, naar bi, fu mu mën di doon ak ñi koy gént ak ñëpp, doon koo xam ne que mi ngi ci xol yi daal. Sëñ Fallou moom Yàlla na ko Yàlla fayal bu baax, doon jàmbaar, jàmbaar ci l'islam, jàmbaaru yoonu murit, neex a bëgg. Ci biir yi ni wax ba léegi di nga dégg ñu ne sëñ Fallou ak Senghor, yiñ ci wax yëpp dëgg la wala am na loo ci dindi?
Waaw, sëñ Fallu ak Senghor moom lu bari luñ la ci wax moom jàppal ne lu am la, lu bari la bokk.
Parce que am na, waaw
Ndax wax nañ ne keroog bi Senghor tollee ci soxla réew mi, waroon koo seq ku ñuy wax Lamine Gueye ak ñeneen. Sëñ Fallu moom booba moo nekk xalifa général des mourides, waaye dafa waxoon ne képp koo xam ne ñëw na ci man wax ma lenn lu jëm ci borom baraag bi rek, muy sëñ Tuubaa ci jumaam ji ak lu koy jàppale rek, sëñ Tuubaa ne sëñ Fallu moom dane kooka moom lay jàppale.
Moom lay jàppale.
Booba nag ñaanoon ak Senghor bariwul, wax dëgg ñu bari wanoon nañ ko ginnaaw. Ñenn ñi Lamine Gueye lañ gënoon a àndal ak ñeneen. Lamine gi président Lamine Gueye ñëw na fa bi ñu jubee ci élection ngir waxtaan ak moom, ngir wax ko daa bëgg a dem ci élection ak yooyu. Bi mu ñëwee it li sëñ Fallu waxoon moom ku ko wax lu jëm ci soxlaam muy ku ko tul jumaa ji daal, nee na kooko moom mooy doon leader am.
Ku ko tudd daal, ku tudd lu jëm ci Jumaay Tuubaa.
Ña fa njëkk a ñëw ku ne ñëw nga wax say wax dem. Lamine Gueye mi mu ñëwee dégg naa dafa tego sax ambalo yoo xam ne mu ca def ba ñu ne def ci def 10,000. Ku ñëw boo waxee te ba pare mu jox la, yow da ngay fab dugal sa poche daal di dem.
Nga xam moom sëñ Fallou mooy joxe,
Nga xam ne waaw moom moo leen koy jox.
moo leen koy jox.
Nga xam ne kon ñooñu kon day mel na kon ñi ngi wut si, waaye ñoom itam ñi ngi wax si, waaye sëñ Fallou ngi leen di jox loo xam ne ab yóbbal boo xam ne bu fekkante ne waaye sëñ Fallou moom Yàlla dogal Senghor ñëw nag.
Jox.
Bi Senghor ñëwee moom daal di nuyoo wax lak
Mais foofu mën nga ma may tuuti am lu ma si wax ci li xew léegi. Yéen ñi nga xam ne que da ngeen xaw a siiw wala ngeen am tur wala kii di liggéey ci média wala dara, bàyyi leen dem ci kër kilifa ñu ormaal leen, Jox leen teggin, teg leen fu kawe, ngeen yaakaar ne seen siiwaay loolu waralu ko de, ngeen yaakaar ne ger la, dara waralu ko de. Ger kuy def lu dul yoon moo lay jox dara ngir mucc, mais sëriñ ci boppam moo baaxoo teraanga ak orma. Boo ñëwee mu jox la yóbbal, toppatoo la. Bul jàpp ne yaa am maqaama nag loolu ba ngay ngan ngan loo di fuuy fuuylu, jàpp ne kii day xalaat ëllëg ñu waxal ko ci presse nga défendre ko wala nga yàqal ko. Déedéet, kenn ragalu leen, kenn faalewu leen te kenn gërul. Kilifa diine moo baaxoo boo ko fekkee ca tool ya, bu dee sax dafa tombeek nawet mu jël gerte joxaale la, bu dee sump la mu joxaale la, bu dee lii la mu joxaale la, wala mu jox la jur nga yóbbaale. Baax googu moo dëppoog nitu diine. Bu jàpp ne bu lay defal teraanga rek yaa am maqaama pour ñu defal ko wala dafa am lu la ragale. Déedéet, amul lenn lu lay moytoo wala lu lay ragale. Bàyyi leen ñu jox leen lépp, ngeen jël lépp tamit, ngeen bàyyi ko xel. Continuer.
Jërëjëf Cheikh, leeral nga lu am solo. Teraanga moom ñoom xam nga dañ cee yàgg.
Comme li nga wax ne sëñ Fall day jox ñii.
Waaw.
Léegi
Waaw, teraanga jooju, waaw, loolu rek moom dañ cee yàgg. Léegi nag Senghor bi mu ñëwee moom ba nuyoog moom wax ko ne daa sëñ Fallu daa soxla de, sëñ Fallu daa di koy daa di yëkkati enveloppe bi comme ni mu yëkkati jox ay moromam. Bu mu ko joxee, Senghor daf ko jël ba pare ni ko daal di daal ne ko nag daal di ko koy delloo ne ko man de damaa bëggoon nga ñaanal ma, ndax damaa soxla réew mi te it soo ma ñaanalee ba ma falu, li nga bëgg ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi de danaa la ci jàppale. Sëñ Fallu ne waaw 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 waay waay waaw loolu yow laa doon xaar.
Est-ce que
Waaw, da ne fal naa ko. Daan ne waaye ne leen ko jàkk, nee leen ko jàkk, nee leen ko jàkk waay boo kenn piis. Waaw, nga xam ne booba jàkk gi sax photo bi mooy bi mu ne nii, dégg naa dafa am gan goo xam ne Senghor dafa waroon a ñëw. Te it xam nga nitug Yàlla moom day xam lu bari. Xam na it njaboot ak sëñ Tuubaa ñi mu seqal sëñ bi, te it booba am na ci ñoo xam ne it wax dëgg ànduñu ak Senghor. Te it bëgg na, bëggul dara lool ko gàllankoor. Te am na ci biir ñoo xam ne xëy na man naa am mën nañ koo xoolee beneen gisin woo xam ne mën naa am sax mu andi jëf, donte moom sax suñu borom far na ko ba noppi. Ndax ne dañoo moom àdduna bépp buñ ko boycotté woon it, moom li suñu borom defal na ko, def na li muy def ci moom ba pare. Léegi nag bëgg ñëpp ànd ci, même buñ ci àndul sax, maanaam seen xel waaw dañ ci rafet wala seen xel sax du jëm ci leneen. Tax na bi ñu toogee ñëpp bu ñëw mun waaye nii leen ko jàkk, nii leen ko jàkk, bu ko kenn piis, bu ko kenn lamsal. Waaw, nga xam ne ñëpp rek daal di koy xool noonu mu falu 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 bu yéeme.
Falu gu yéeme.
Ba nga xam daa toog nu ko da ngay toog ba mu neex la rek nga jox ko la neex mu toog. Noonu daal la demee.
Macha Allah, jërëjëf. Ngeen continuer di abonné ci Tektal TV, ñuy invité kii di sëñ Khadim Sylla Dramane. Nii ngeen seetaane Tektal TV nag, man maa ngi leen di yëgal ne sëriñ Basiiru Mbàkke Ibnu sëñ Abo moom sëñ Fàllu moo leen di yëgal day def màggal Kazu Rajab ca këram Touba Olom ga, di sàkku seen teewaay. Sëñ Basiiru Mbàkke di doomu sëñ Abo xalif sëñ Fàllu. Affiche bii ngeen di gis ak photo yi moom la. Xaaral sax ma essayé woo ko tuuti ba xam dinaa ko jot, parce que maa ngi koy wax ak moom bu baax a baax. Sëñ Khadim Sylla Dramane la ñu invité. Yéen a ngi ci Tektal TV. Tektal TV ngeen di seetaan. Gërëm nañ ñi bëgg sëñ Fallou te nekk suñu xel suñu xol bu baax a baax. Gërëm nañ tamit nu mu tuddati ka sant Balde te bëgg sëñ Fallou. Allo, salaamaaleykum.
Cheikh la maa ngi ci sant waa ji
Sëñ Basiiru Mbàkke, man maa ngi nii ci émission bi di wax ne sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Abo moom sëñ Fallou day màggal Kazu Rajab ca këram ca Touba Olom ga, di sàkku jullit yépp seen teewaay.
Incha Allah.
Yaa ngi nii ci Tektal TV, kon wooteel ñu dégg la, sëñ Basiiru Mbàkke.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, yéen mbokki jullit yi ak mbokk taalibe bi, fooy ma nekk ci réew ak bitim réew rek. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Di ñaan ñëpp am jàmm.
Macha Allah.
Sëñ Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool wér nag.
Amin, amin.
Waaye di ñaanal sëñ Abo moom sëñ Fallu yàgg fi lool.
Amin, sa waajur.
Ñu ngi sàkku ñëpp ci màggal sëñ Fallu rek. Ñëpp ñu teew rek. Xam ne bisu ñaan la, su faj aajo la. Waaw, kon daal ñu ngi sàkku mbokk taalibe yëpp.
Touba Olom ga daal ngay màggale.
Waaw, ñu ko def Touba Alongo daal. Ñu am jàng Alxuraan ak njàng xasida.
Ñaan ci réew suñu borom def jàmm.
Jàngkat yépp ñëw fa jàng si.
Waaw, jàng, waaw, jàngkat yëpp ñu sax jàngkat yëpp ñëw fa jàng.
Ba di ngeen ma fasal bu baax tan fasal Tektal TV.
Waaw, incha Allah, ñaan sama waxtu ci ñaan suñu borom defal ay coono yu mag a mag.
Amin, amin, amin.
Te ñu fa mboolem ku fa nekk tamit suñu borom defal la wér. Xewul yaatu yaatu.
Amin. Kuy ñëw te réer, ban numéro nga koy jox pour ñu teg mu woote ñu tegtal ko ku xaw a réer?
Koo xam ne bëgg naa ñëw ci bis bi.
Waaw.
Nga woote 78.
78.
168.
168.
84 08.
84 08 moo nekk nu ñu bindee leen ci écran bi. Waxaat ko, 78.
Marché Alom waaw.
78.
168.
168.
84 08.
84 08.
Waaw, Cheikh, yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax yow it.
Ah, numéro bi am na WhatsApp. Ah non, suñu wëllëre la.
Ne ko maa ngi koy
Di ko ak sëñ Xaadim Sylla Dramane mi ngi lay nuyu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Xaadim Sylla Dramane, nuyu ko.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Nuyu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu, Mbàkke.
Ñu ngi nuyu baax.
Te di leen siyaare bu baax. Di xam ne bis bi ñu ngi koy ànd ak yéen. Ndax Yàlla dogal na suñu mag Sëriñ Fallou Sylla Daraman moom lañ dénk ci wàllu organisation bi, wàllu alxuraan ji. Mu war koy taxaw foofee ci kër Sëriñ Omar Fadal. Ñoo ngi lay siyaare bu baax. Di la ñaanal. Jërëjëf. Jërëjëf Mbàkke, ñoo ngi leen di siyaare.
Sëñ Bass, ñëw dañ lay ñaanal. Yow suñu wëllëre nga woo xam ne que amuñu sa fay. Da nga baax, yaru, am yitte, am taalibe, am passeef, baax. Suñ lépp nga. Moo tax te yàgg nga sonn ci Tektal TV. Mbëggee cofeel gi nga ci am, ñu am ko ci yow, ñu doon ay wëllëre. Di ñaanal sëñ Abo mu yàgg fi loolu tànd ko wér.
Amiin, amiin.
Amiin. Kon ngeen bàyyi xel numéro bu baax a baax a baax. Numéro yi nag am na Orange Money, comme neexit nga def ci Kazu Rajab bi rek, numéro yaa ngi noonu. Waaw, ci bisu bi moom ku ci def sa ñaq rek doo ko réccu, incha Allah. Waaw, sëñ Basiru Mbàkke moom sëñ Abo moom sëñ Fàllu, numéro yaa ngi noonu. Ngeen jël ko ni moom moo nekk nii nag, ngeen di gis ay photom, moom moo nekk nii ci écran bi ci Tektal TV. Kon kontaan na. Yàlla Yàlla barkeel. Nuyul ma sëñ bi, ne ko mu ñaanal ma ñaanu ber loxo. Ña incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bass. Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax, kooku mooy sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Abo moom sëñ Fàllu, moo nekk noonu ci écran bi ngeen di gis, di suñu wóolare bëgg Tektal TV bu baax. Ngeen dem ca bésam ca Kazu Rajab, ngeen fekk fa bu fi mu nekk nii, mën ngeen jubali këram directement, mu ngay neex ci Kazu Rajab bu baax a baax. Sëñ Xaadim Sylla Dramane, lan nga nu mën a waxaat ci jikkoy sëñ Fàllu yoo xam ne que yu raar yi la, bukk yu siiw yi te nit mën ko gën a roy?
Waaw kay, jërëjëf. Jikko yi de, xanaa ñu dugg ci ak njàmbaaram. Ndax sëñ Ahmadou Fadal day jàmbaar joo xam ne daanaka jar na ñu koy fàttali bu baax. Ndax ku am yitte la. Rawatina nag ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne tey moom la ñuy yëngu ñun ñëpp di ci wut gërëmul sëriñ bi.
Macha Allah.
Ak njàmbaaram nag ci mi ngi ko commencé ci jamono yi nga xam ne mi ngi nekk ak sëriñ bi. Ci di ko liggéeyal ba sëñ Tuubaa gërëm ko ni mu gërëmee ñëpp.
Macha Allah.
Ndax li ma la waxoon léegi rek ni la moom digganteem ak sëñ Tuubaa doxalewutoon diggante baay ak doom ci diggante boobu. Diggante taalibe bu nekk ci ron ab sëriñam moom la doon doxalee digganteem ak Sayxul Xadiim. Moo tax mës ta taqale ko sëriñ bi benn yoon. Xanaa ba mu demee ca tukki ba rek. Waaye bi sëriñ bi jógee ca tukki ba nekk gànnaar, dafa nekk ak moom.
Macha Allah.
Sëriñ bi nekk ci yéen, dafa nekk ak moom. Ci yéen googi sax foofee la waxee kàddoom gi rëy googi, mooy keroog ba leen sëriñ bi dajalee ni leen yoon wi de duma ci bàyyi kenn, duma ci nijaayi kenn, duma ci magi kenn.
Macha Allah.
Moom moo xam ne kon yoon wi li fiy jariñe mooy yitte. Fi mu nii yoonu murit fu sa yitte toll rek, fu sa yitte toll rek, Moom mën nga faa am lu ne.
Pastef la daal.
Yitte jooju nag ci la Cheikh Mamadou Fadal nekk. Ba ni sëñ Tuubaa jógee ci yéen ba ñëw Njaaréem 1912, 1912 ba 1913 ci la ko sëriñ bi woo, yebal ko Ndindi. Tuubaa sax la ko yebal ne ko boo demee na nga dem ca peggu penku dëkk ba nga sanc fa.
Nga sanc fa.
Ci la dem ca penku dëkk ba sanc fa dëkk boobu ñuy wax Ndindi. Te doomam ju baax ji nekk fa tey, Cheikh Abdul Karim Mbakke, ñu di ko nuyu bu baax.
Abdou Karim. Ñu ngi koy nuyu.
Borom Makaarima Axlaa.
Ak ñoom sëñ Galas Jatara.
Di nuyu sëñ Fallu Jatara. Di ñu ñoom sëñ Xaadim Ngom ak sëñ Xaadim, waaw, ñoom ñëpp.
Xaadim ak Ousseynou.
Gaa yi yëpp rek, ndeysaan.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare, waaye di siyaare suñu way juru bopp wa nekk ci kër gi, soxna Fat Bintu Puy.
Soxna Fat Bintu Puy.
Nga xam ne moom wax dëgg Yàlla mooy Baay Faalu Cheikh Abdul Karim.
Macha Allah.
Moom itam ñu ngi koy beral am nuyoo di ko sant.
May nuyu tamit jarbaatam Sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke nu mu tuddati waay, jarbaatu sëñ Abdou Karim, sëñ Mbàkke la tudd. Nii direct bi jàpp ñu kii bi fàttali, mais sëñ Mbàkke ñu ngi koy nuyu ak soxnaam si nekk ci Angleterre. Xaaral ma géej tudd ko tuuti, Suzanne Ndiaye, Suzanne Ndiaye di soxnaam nekk fële ci Angleterre, ñu ngi koy nuyu bu baax ak waa kër sëñ Abdou Karim yëpp. Ousseynou nuyu nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Waaw, ci la sañ ci Ndindi.
Soxna Fat Bintou itam, waaw.
Di nuyu soxna Fat Bintu Puy moom. Léegi bi mu sañcee Ndindi nag, foofu la nekk, yor fa daara di jàngale ak di bay, di yóbbul Sëñ Tuubaa addiya ci njaareem.
Macha Allah.
Nga xam ne ni Seex si daan baye ak di yóbbu seeni addiya heure bu sëñ bi soxlaa wala bu yoon wi soxlaa, nga xam ne jamono yooyu yëpp bi ñuy tabax jumaay njaareem jooju, Cheikh Mame Fadal da daan fab aw ñaqam, di fab ay addiyam, di ànd ki taalibeem, di ko yóbbu sëñ Tuubaa njaareem ba ni sëñ bi wàccee 1927.
Macha
Mu nekk nag ci peggu magam Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci di ko tërbiyewu ak di ko jàppale ci lépp loo xam ne yitte la yoo xam ne yoon wi soxla woon na ko rek, alalam du ko fekke, xelam du ko fekke, dooleem it du ko fekke.
Yitte la. Macha Allah.
Di jàppale ak ci di ko dooleel ci lépp nag. Nga xam ne ginnaaw Yàlla, taxawaay bu Cheikh Moustapha am ci jumaa ji nga xam ne moom la leen sëñ bi bàyyee woon ba mu àgg fi mu àgg, Cheikh Mouhamadou Fadal def na ci jéego yu rëy ba Cheikh Moustapha jóge fi ci 45, Cheikh Mouhamadul Fadal wuutu ko nag war a wéy liggéey boobee. Ndax booba mu ñëw ci jamono joo xam ne nag dafa tombeek li ñuy wax guerre mondiale 39 40 45, waaw, 39 45, nga xam ne jafe-jafe yi bëri na, bekkoor bi metti na lool.
39 40.
Ci la tooge nag wax waxam ju siiw joojee nag mu barkeel lool nag, ne kodd dadd jiba mut dara dër fallu galas Tuubaa ak njëreem.
Macha Allah.
Loolu nag ba mu koy wax booba nit ñi amuñu woon luñ lekk, bëriwutoon, rakkal sax dañ ko daan lekk jamono yooyu.
Dañ ko daan lekk. Macha Allah.
Nga xam ne booba amuñu, nit bëriwut loo am bay fab lu ñuy denc ci poos.
Même tuuti, am na ku ñu jël ci téléphone bi. Allo, Alaaji Ndiaye, yaa ngi ci Tektal TV en direct. Léegi dañuy wax ci sëñ Fallou. Lan nga nu mën a wax ci sëñ Fallou Mbacke Ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasul? Alaaji Ndiaye nekk Allemagne. Ci sëñ Fallou, waaw, ci sëñ Fallou ak màggal Kazu Rajab, sëñ Fallou nga nuy waxal. Ban témoignage nga nu mën a defal ci moom?
Ah, dama am ne daal Sëñ Fallou daal kenn la fii naa.
Kenn la.
Sëñ Fallou Mbacké de kenn la de, ba pare di ko ñaanal fam ne yal na Yàlla loo yokk leeram.
Amin.
Ba pare sëñ Fallou dafa nekk koo xam ne daal, ah, ñëpp a koo béggee.
Macha Allah.
Amul kenn, man de musuma gis kenn biir Europe fii koo xam ne su ma ko waxee mbiri sëñ Fallou du ko dee béggee, gisuma ko. Waaw, ba pare man mii di wax yow ni am na aajo boo xam ne maa ngi ko toppoon mu can. Ma ne aajo bii nii yal aajo bi maa utali nii, yal na ma Yàlla dimbale ma aajo bi bamtu, aajo bi nekk si barke sëñ Fallou Mbacké juróom-ñaari yoon. Waaye bi ma demee Yàlla daf ko def.
Daf ko def, alhamdulilah. Ah, kookoy sama xarit bi de.
Waaw.
Yow daal gis nañ da nga am cofeel lool ci sëñ Fallou, moo tax ñuy soxla say témoignage ci sëñ Fallou ci Tektal TV, parce que yow gis nañ ne yow yaa nekk Allemagne, nga xam ne que mbiru Tektal TV nga yéene lu ne, maanaam di partager mbirum Tektal TV, di ko yëkkati ca kaw, tubaab yeeg naar yeeg chinois yëpp war a xam luy Tektal bu baax a baax. Nga am yéene bu baax doon koo xam ne que bëggoo ku tegul ci yoon ci mbir yi sax yaa naan ko da ngay wàcc, ku yéeg nga ne ko li nga wax ni baax na, di seetaan Tektal di kontaan. Kon tey ñu am occasion nga wax ci sëñ fa.
Tektal, gis nga Tektal dafa nekk foo xam télévision boo xam ne incha allah dina nekk numéro un it, numéro number one laa nekk si kattan Yàlla. Man maa la wax lii, xam nga li tax? Waaw, because the reality xam nga naka laa ko waxee si
Mooy dëgg gi.
Waaw, dëgg gi. Moom la Tektal day indi. Tektal Yow Cheikh, yow da nga nekk professionnel because yow doo dee seet ne kii suma xariti sëriñ la kii wala nii, déedéet, yow da nga dee jaar si digga bi. Ku mu munti doon la nag seetal biñ doo dee starté seetaan Tektal, yow doo dee seet ne kii dafa ñëw Tektal, kii suma xarit la, naa ko rusa laaj. Non, yow da nga dee laajte daay fan daay rek. Laay fan daay rek nga dee laajte sa ñi dee ñëw, understand?
Billaay.
Ba pare ñu bari ñoo xam ne tey ni nga ko waxee woon ñu ngi si saaku yi. Because Tektal soo demee soo prouvé rek, ñun mi nga xam ne ñun ñooy fans si Tektal, dafa Youssou Ndour dafa am fans, Wally Seck dafa am fans, Tektal dafa am fans.
Billaay, yéen a baax rek. Waa Allemagne la de.
Waaw, ñun nag, waaw, ñun ñooy fans si Tektal nag, ñun daf ñoo jaral lu ne ñu distribute any émission boo xam ne yaa ngi ko def to all over the world because am nañ jumtukaay. So da ngaa gis ne su boobaa nag Tektal soo faa ñëw da nga war a prouver, soo prouver wut ñun duñ jokkoo ak yow directly. Waaye dinañ jokkoo ki nga xam ne mooy director general of Tektal, mooy yow Cheikh Mbacke Balla Aïssa.
Lay kontaan si yow Alaaji Njaay. Billaay, yow yaa baax rek te bëgg lu baax.
Yes.
Mais day tey moo tax ñuy waxtaane sëñ Fallou Tektal, xam ne wan na mën nañ ci boor yëpp suñ lépp.
Tektal mooy déglu li ma la ma ne la number one la because Tektal dafa utee so called internet nonsense yi nekk foofu noonu, xam nga, because Tektal dafa nekk amin da mun naa ko wax compagnie boo xam ne la amul kenn koo xam ne man paas naa ko Tektal fii te kontaanu ci, amul.
Macha Allah.
Waaw, amul kenn koo xam ne paas naa ko Tektal fii. Suma jabari tubaab bi sax daf ma dee laaj, mu ne ma kii mooy kan, ma ne ko kii mooy Cheikh Mbacke Balla Aïssa, ma ne ko kii mooy borom Tektal. Daf dee xool may ko émission yi, may ko génnal di ko génneel, xam nga, surtout last émission bi nga def ak kii, naka lañ ko tuddaa sax, lo
Di ko traduire. Abdoulo ak sëñ Moustapha Lo, waa nga ne boobu mooy meilleur Tektal, dafa tàng.
waaw.
Ah.
Abdoulo boobu mooy Tektal de année.
Abdoulo, kon wuy nga Alaaji Njaay neen bi mooy Tektal de l'année. Non, kontaan nañ Alaaji Njaay, dinaa la jëlaat ñu wax ci sëñ Fallou bu baax.
De année.
Ah, tey daal suñ jàmbaar jooju la ñuy waxtaanee, mais dama lay jëlaat beneen kii ñooy nga def direct ak Tektal TV.
No problem, no problem.
Nuyul ma ñoom Ousseynou léeg ay waa Allemagne yëpp, nuyu nañ Jaawara Danemark ak yëpp. Kontaan nañ bu baax Alaaji Njaay, naa la woowaat. Ah, jërëjëf jërëjëf.
No problem, no problème, jërëjëf waay.
Yitte ju Cheikh Moustapha Massa am rek, Cheikh Amadou Fadal taxaw na ca.
Taxaw na ci.
Ba nim ko wutoo ci 45 ba 68, mësta teggi tànkam. Ndax njàmbaaram àgg na ci mu sanc ay dëkk yu limu. Dëkk yooyee ginnaaw bi mu sancee Ndindi, dëkk na fi, sanc na dëkk bu ñuy wax Xaayaan, sanc na dëkk bu ñuy wax Madinatu Buuba, sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Mirina, sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Bogo, sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Xayra ak yeneeni dëkk yu bari yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci jàppale Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabaan mi nga xam ne ginnaaw Yàlla dëkk yu bari yoo xam ne Cheikh Amadou Fadal sanc na ko, moom moo ko doon gor.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñuy siyaare ab sëtam Sëriñ Maam Mor Mbakke, di ko siyaare moom itam bu baax a baax, ku muy Baay Faalu Sëñ Mandumbe, koo xam ne moom itam jàmbaar la.
Sëñ Mamor Mbacke, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, ñu ngi koy siyaar. Macha Allah, ak sëñ Am Diop ci Tiba TV ak ñëpp. Sëñ Mamor.
Nga xam ne kon yooyu yëpp nag, dëkk yooyu bi mu ko sancee, la cay bàyyi ko lépp daf koy delloo ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi muy jumaa ji. Boobu moom jumaa ji rek moo nekkoon yitteem.
Jumaa ji rek, macha Allah.
Nga xam ne defar na jumaa ji ba mu àgg, këram bardaatu seng la, mën wu cee def dara.
Ndax daal laay.
Boo ko waxee lu jëm ci kër gi, danaa la mbuusuk simon su ma ko amoon sax, su ma ko noree def ci kër gi rek, rus naa koo def ci sama ji.
Macha Allah.
Nga xam ne bi mu tabaxee jumaa ji ba noppi sax, kër gi miire bi bu njëkk bi wax na dañoo mel ne lu ko ndax moom ndax dañoo ñëw ni ko kër gi de mi seng yi daa mel ne daa xaw a ñaawal jumaa ji, dañoo bëggoon ñu jëm a xool lu ñuy def ba man koo miire, ndax bu boobaa dana gën a génne taarub jumaa ji.
Miire.
Ci la door a tax am taxaw nag ngir defa ko, mu ne moom lépp loo xam ne day nëbb muur taaru liggéeyu Sëñ Tuubaa bi daal moom du bàyyi ko ci moom. Ci la joxe ndigal nag ci ñu taxaw liggéey muur ko.
Du bàyyi moo ko.
Mu tabax jumaa ji ba mu noppi, mu ubbi ko ci 1963. Ba mu koy ubbi, kilifay diine yu bari teew nañ fa, kilifay aada, kilifay politique yi, fu nekk la nit bàyyi ko ñëw ubbi ko.
1963.
Mu ubbi ko ci bisub ajjuma. Moo nekkoon imaam ja. Ba 68 bi mu fi jógee, nga xam ne diirub lim nekk ci bi jumaa ji noppee, mi ngi ci julli 200 julli ak 61. Waaw, 200 julli ak 71 yoo xam ne mësta tardé julli. Diirub 45 ba 68, juróom-ñaar, juróom-ñeenti fan, juróom-ñeenti ajjuma la ci masa tardé, yoo xam ne jamono jooju mooy bi mu tawatee. Te koy wax sëñ Bousso Elimaan moo jiite juróom-ñeenti julli yooyu. Yàlla dogal na tax tawat jooji moo ko jàpp ba ni mu wuyu jee boromam. Waaye daal ba mu ubbee jumaa ji ba ni mu fi jógee, mësta tardé jenn ajuma, moo doon imaam moom Cheikh Mamadou Fadal.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim Sylla Dramane. Léegi ñu ñëwaat ci sëñ Fallou, li naan turandoom yi moo ne mënul xotti ñëpp yére, waaye mën na leen fàggul àjjana. Loolu waxam loolu.
Waaw, loolu de wax nañ ne wax na ko moom.
Lu wér la.
Waaw, loolu moom nee nañ mënuma fallu mu nekk de mu wutal ko roggandaay, waaye fallu mu nekk warlul naa àjjana ndeyam ak baayam ak fallu moomee. Loolu nag nitu Yàlla ku toll ne moom ak cër bi mu àgg ci boromam, su ko waxee lu mën a nekk na, ndax bu ëllëgee boo xoolee suñ borom, boo demee ci xasida ak ra'iya, Sëñ Tuubaa day wax waxaala fiihi nabi Usmaana yasfon fii sabina alfan wa kullan aqahu naar. Suñ borom may na Sayidina Usmaan mu ramm 70,000 nit ñoo xam ne dañ leen a bindoon ñu war a dem sawar ngir liggéey bu mu liggéeyal suñ borom. Kon sëñ Fallu liggéeyal na boromam liggéey boo xam ne su nee man képp kuñ ma tudde ñaan naa sama borom may ma danaa ko tabal àjjana. Loolu moom lu ñu nangu la, ndax
Sëñ Fallou Mbacke Diop, maa ngi lay nuyu ak sa yaay soxna May Diop ak Zeynab ak ñëpp, di wax sa màggal bi ñëw na, sa màggal Kazu Rajab bi na nga rey nag yow sëñ Fallou Mbacke Diop, rey gëléem, rey xar, rey ginaar, jënd boisson jox ko nit ñu kii ko. Ñu nga jox maam Bintu, soxna Bintu Sëy mu am, nga jox maam Muudu Diop, sëñ Muudu Diop jàngalkat alxuraan mu am. Kon sëñ Fallou, bàyyil xel li bu baax a baax, nga jox maam fa soxna Fat Jaxate, nga jox nijaay Cheikh Omar Jaxate, jox ñëpp ci màggal gi nga koy màggal bu baax a baax, te xam ne bis bii mooy bis bu mag bi, kon sa bisu trondoo. Sëñ Fallou, nuyu na la bu baax a baax ak Zeynab ak ñëpp ak Cheikh Tidiane ak Awa ak ñëpp ak Ayda ak ñëpp, gërëm na leen bu baax a baax a baax. Ci sëñ Fallou, lan nga nu mën a wax ci diggante sëñ Fallou ak alxuraan?
Ah, diggante bu rafet, diggante boo xam ne daal man na maa wax ne alxames la ak ajuma, bis doxul ci diggante bi. Sëñ Fallu ak alxuraan, ah Seex, lool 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 mbir bu rëy la, ndax sëñ Fallu daa teel a jàng alxuraan, teel koo mokkal.
Macha Allah.
Te jamono yi sëñ Tuubaa nekkee ca tukki ba ca gànnaar te ñibbiseegul, ka ay kaamilam fekk na sëñ Tuubaa fële ca Mayomba Gabon.
Macha Allah.
Nga xam ne comme moom jàng na ba mokkal ba bind kaamil ba mu fekk sëñ Tuubaa Gabon.
Macha Allah.
Wax nañ ne bindal na sëñ Tuubaa lu toll ci 20 kaamil ak juróom-ñett.
Ak juróom-ñett.
Am na sax ñu wax ne 40 kaamil, waaye li gën a wér moom 20 kaamil ak juróom-ñett moom bind na ko ci loxol boppam jox ko sëñ Tuubaa, ak yeneen yoo xam ne mëneesu ko am.
Macha Allah.
Moom bëgg alxuraan, daan teral ñi nga xam ne ñooy yëngu ci alxuraan. Daaray alxuraan yi lu ne la leen daan defal. Bu gisee koo xam ne day jàng alxuraan daf koy bëgg di la teral. Sëñ Fallu daal, li sëñ Tuubaa daan wax ci alxuraan naan mooy sama xarit, mooy sama soppe, mooy sama docteur, saafara su ma jàngoro ju ma am alxuraan na koy saafara. Sëñ Tuubaa daal man na maa wax ne Cheikh Mahamadou Fadal tolluwaay boobu ak taxawaay boobu la amoon ci alxuraan.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim Sylla Dramane. Léegi sëñ Fallou, bu ñuy wax juróom-ñaari sëñ Fallou nga ñaan ci faj sa soxla, li siiwal loolu ginnaaw bi mu fi jógee ci saayir la loolu siiw, wala bi mu fi nekkee nit ñaa ngi doon utiliser loolu ba da ngay seet ñoo xam ne que sax dina utiliser même photo def ci juróom-ñaari sëñ Fallou yi? Juróom-ñaari sëñ Fallou bi, lan mooy secret bi?
Secret bi de yëg-yëg la rek, ndax man fekkee ma jamono sëñ Fallu, yow fekke woo ko, ñeneen ñu bari fan. Man naa ne sëñ Fallu fi mu ne nii li ëpp ci ay soppeem Amu ci kenn koo xam ne jamono teg ak sëñ Fallu moom. Xam nga 68 ak léegi moom lu yàgg la.
Waaw, yàgg la.
Te juróom-ñaari fa sëñ Fallu yooyu ngay wax, ñi koy def, ma bokk ca, nga bokk ca, keneen bokk ca.
Waaw.
Dañuy gis seen bopp ci mbir mi. Nit nag li wax naan li la mu doon lu nekk rek ka ko mucca ko xam, la mu sax lu nekk ka ko macca ko xam.
Dañ ci waaw. Jeexaat foo ak li naan jeexaat foo for delloo ko sa loxo.
Waaw, loolu moo waral nag juróom-ñaari sëñ Fallu yi moom kenn nangu koo bàyyee kenn. Te it ñoo yay nag, ndax comme que dañ ne loo soo amee say aja fas ko ci day di nga ko bëgg nga koy amee.
Ñoo yey nag.
Ah, man de Yàlla xam na ne barki démb ñi ngi may seetaan,
Waaw.
maa def émission Lamp Fall ba noppi génn, ma ne ah, ma ne sama xel
Waaw.
man de damay waaj a màggali. Sol nag ci yow laa nekkoon. Na nga xam ne nag bis bi jege na te damaa war a màggal, te it nag am na nu mu demee.
Te daa am nooy màggale.
Yàlla xam ne démb yëg naa sama bopp bu baax.
Barke Rasul ah koy sëñ Fallou de.
Nga xam ne kon sëñ Fallu daal amul morom. Waaw, kon sëñ Fallu daal Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Man de moom bu ngeen taxawee di wax ci sëñ Fallou, man mënumaa wax, ndax xam naa la may yëg bu ma ko waxee ñu jàppe ma dof.
Waaw waaw waaw.
Man daal xam naa ne gën maa jege sëñ Fallou, man naa am ci njabootam, mais gën maa bëgg sëñ Fallou. Foofu nag laay geere ku man di doon nag, du ma ko nangul ku Yàlla bind gën ma ko bëgg. Sëñ Fallou man ni ma ko bëggee nit mënu ma ko bëggee, ni ma ko bëggee mënu ma ko imaginer, ni ma ko bëggee mënu ma ko natt, ni ma ko bëggee mënu ma ko wax, fi ma ko teg mënu ma ko imaginer. Ndax sëñ Fallou daal dama jàpp ne kun war a bëgg la, te boo ko bëggee da nga ciy jariñu, te ku la bëgg nga bëgg ko, ku bëgg ku ko bëgg sax dama lay bëgg. Man damay jàpp ne moo tax bu nit tuddee sëñ Fallou lu mu war a yokk ci exemple am rek bay ba mu def ko, ndax jikko yi. Ndax sëñ Fallou am na ñoo xam mënuñoo jàpp ne nit war naa tudd Fallou di sikk. Kon boo tuddee Fallou rek xoolal sa tur ni mu màggee rek ngay jëfe noonu bu baax a baax. Ndax sëñ Fallou ñi dul jullit da ngay gis fi ñu ko toog, fi ñu ko teg, ñi ko bëgg da ngay gis sax ba ci TikTok bi kële tudd Tony Ndiago nekk ca Portugal xaw ma ne moom mooy Ndiago sëñ Fallou. Ñaata nit ngay dégg ñu ne Ndiago sëñ Fallou, lu ci ëpp tubaab bu tuub sax sëñ Fallou lay bëgg a tudd, ku tuub sëñ Fallou. Kon sëñ Fallou dafa doon loo xam ne que daray loraange nekkul ci moom, te ngëneel li kenn mënu ko natt. Kon dañu ñaan Yàlla mu fayal ñu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Lan nga ñuy wax ci lan nga gis ne waxtu baa ngi ñuy dab, bëggoon nga koo wax te laaj ñu la ko, te gis nga ne ëpp naa bañ a wax ci mbirum sëñ Fall.
Ah, sëñ Fallu day xam naa ne liñ war a wax ci moom bari na, waaye nag day géej goo xam ne mënee sota wax ci moom ba jeexal.
Waaw, fii bay at doo ci jóge de.
Géej nag moom boo moom da ngay boo xasee dugg moom fa nga nekk rek ngay xam. Te it foofa boo bëggee sangu da ngay sangu rek génn, keneen nekk feneen, keneen nekk feneen.
Macha Allah.
Moo tax Cheikh Fall daal day géej goo xam ne mënee su ko wax ba jeexal. Buñ fi xëyoon suba di gont di xëyaat di gont di xëyaat, dañuy wax ba jeexal, waaye mënuñoo wax léppam ndax moo ni toll.
Waaw, dëkk ci wax dëgg sax. Macha Allah.
Ndax daana wax ne may Sénégal, Sëñ Tuubaa sama baay, El Hadji Malick Gueye sama nijaay, daa ne may Sénégal.
Mooy Sénégal. Macha Allah. Mooy Sénégal.
Te loolu moom da koo jëfe, da koo doxe ci amul jullit, amul Tiijaan, amul murit, amul xaadir, amul layel, ñëpp la bi loon bopp.
Da doon rafetal.
Sëñ Fallu ba fii may wax ak yow nii, comme ni ma wax léegi, ah, sëñ Fallu day nit ñi, sëñ Seex, sëñ Fallu day won boppam nit ñi de. Xam nga da doon wax ne wolof da doon wax ne Sàmba mënul kanamam man ginnaawam, waaye moom daa waxoon ne ba mu des seen Sàmba mi, waaw, seen Sàmba mi muy moom, mu ne moom day man na kanamam, man ginnaawam.
Ah waaw. Même di seen sàmm mi. Man na ginnaaw.
Li koy firndeel nag tey jii ñu nekk nga xam, waaw, Kazu Rajab gii ñu nekk rek, comme nun ñi nga xam ne ñoo juddu 80 jëm ginnaaw wala 68 ginnaaw bi mu fi jógee léegi, nit ñi yëg Seex seen bopp ci Seex Muhammadu Fadal kenn xamul nu mu toll.
Di kasa yi.
Kon lim ne man sama Sàmba mi man naa sama kanam, man naa sama ginnaaw, loolu rek moo nekk ci moom.
Kenn xamul nu mu toll. Mooy nekk yal nañu ko Yàlla fay.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Te gis nga moo tax dem Touba siyaare ji moom, ku dugg ci jumaa ji ngeen xool barabu sëñ Fàllu, nit ñi ni mel, kenn ku ne ak sa sëriñ, da ngay siyaare sa sëriñ ba pare ne sëñ Fàllu, wala nga siyaare sëñ Fàllu dem ci sa sëriñ.
Ñëpp nag benn lan. Dafa am ay dof yoo xam ne que wax ak ñoom dafa doo comprendre. Boo waxee lii rek tam ñu am naneen nun koy gisee ak yu mel noonu. Njabootu Sëriñ Touba, il faut ngeen comprendre. Da ngay dem ci kër, dégg ñu naan wol ko sëñ Laat, wol ko sëñ Xaadim, wol ko sëñ Talla, ngay yaakaar ne am magay ñëw, fekk xale bu ndaw boo xam ne que amagul 3 at sax. Ñoom war ma googu dafa màgg ci ñoom. Foofu noonu la ñu joxantee cër. Ku jiitu yaa jiitu, kuy kilifa yaa kilifa. Te heure bi nga nekkee di kii, amul keneen ku am benn dogal bu muy soxla. Noonu nag nan roy ci taalibe bu baax a baax a baax a baax ak rafetal, ngir ak taalibe mooy lépp. Nit nag bul bëggug seex sax ba bañ a jox seex yi seen cër. Yow nangu la doonu taalibe rek, ndax ku nekk ci suuf du daanu mukk, ku nekk ca kaw rek ay daanu, wala ñu bàyyi ko fa keneen romb ko. Kon nit oyofal doon taalibe, lu la waay di jaay lu dul taalibe teg ko ci suuf. Ak taalibe mooy li wóor, te boo ku la ko ëppale ëppale na lu rëy, ku la ci raw raw na la ci lu rëy. Te leen nag taalibe nag amul fu ñu koy jaayee, du ci ndey du ci bàyyi, Pastef la rek. Yoon waa ngi nii, bul nangu ku la gën a ëpp, parce que tamit da ngay dégg ku naan la sëñ Mourtala ni mu sonne ci jaamu Yàlla, mais ni mu sonne ci jaamu Yàlla no lu mu am ci lu baax rek bëgg nga ko. Bul nangu nag mu gën laa sonn ci jaamu Yàlla ba buy toogee sax jublu xibla, bëgg tànku droitam sax di jiitu bu gauche bi, lépp di ko dund sunna. Noonu muy nangoo sonn ci lislaam nag, nga bëgg nag ëllëg du la ëppale dara. Kon nan bàyyi naxante bi te nangoo sonn ci yoonu Yàlla, ndax mag ñi lii ñu am te du ñu nelaw am ko de. Yow bu dara xewul, sa baay ak seen baay raw na la avant tout, ba pare nag ñu ëpp la Pastef nag, kon foo jëm? Ba pare nga bëgg a yem ak ñoom ci lépp. Nan joxaat kilifa yi seen orma ak seen teggin, te taalibe yi joxe addiya tey siyaare, te bul joxe addiya di ko naw, boo bul dem fen di ngand ngand lu jàpp ne maay diw, faawu ñu ubbi bunt yi nga jiitu. Yooyu ay day tardeel nit. Nit da ngay ànd ak gëm-gëm, amuk taalibe, oyof toy ba neexe ñeme, mais bul nag bul oyof nag ban lay dëggate daal. Nga am fulla bu baax, am Pastef ci diine ci. Ah, sëñ Xaadim.
Waaw.
Kon koy sant ak gërëm, looy wax? Kontaan na daal ci waxtaan ci sëñ Fallou ak Kazu Rajab.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo leen gën a sant, ñoo leen gën a kontaan. Di santaat bu baax Mbokki Tektal TV yëpp rek, mboolem groupe bi ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi yëpp rek, ñoom ñëpp ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyoo ba gën a sakkante, gën a tedd, ci leen ñaanal suñ borom defal leen tawféex.
ku la neex, waaw. Petit Sow ngi fi, docteur Wade ngi fi, Baye Massamba Diop ngi fi, soxna May Diop. Amiin.
Waaye di ñaanalaat bu baax Cheikh Mouhamadul Montaxa, suñ borom yàggal ko lool.
Am
Di ñaanal sëriñ Abou Baraka mi nga xam ne moo nekk ci mbopp njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal. Di nuyu sëriñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu kër ga. Di nuyu sëriñ Abdul Fatah mi nga xam ne moo yor wàllu ki moo yor seen kaddu. Di nuyu sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moo yor wàllu communauté organisation bi di jëm ci màggal gi. Di siyaare ñëpp rek, di siyaare Cheikh Abdou Karim, di siyaare ñëpp njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gépp. Waaye di beral nuyoo it suñu maam sëriñ Moustapha Ramate Silla mi nga xam ne mooy xalifa ci la Daraman ak mboolem njabootu ci la Daraman gi yëpp. Di siyaare itam sunu waa sama mag, sama sëriñ, sëriñ Fallou Sylla Daraman, nga xam ne tey jii maa ca kër Cheikh Mahamadou Fadal, ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllu njàngum alxuraan mi. Moom itam ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sëriñ Cheikh Sylla borom jàmm ak njariñ. Waaye di siyaare njabootu sëriñ Masilla Fati Xari, sëriñ Masilla Fati Xari ci la Daraman, ndax ñoom sëriñ Masilla Fati Xari dafa wëllërante woon ak Cheikh Mahamadou Fadal. Cheikh Mahamadou Fadal daf ko daan gane ji lu mat 20 at, daana def chaque jour day chaque année da daan dem gane ji ko ci la. Ginnaaw bu Yàlla dogalee sëñ Masilla Fati Xari jiitu, sëñ Ablaye Sylla mi nga xam ne moo fa nekkoon daf ko wutal kër ca Touba, ne ko nag léegi Ablaye, yow yaay ñëw, man maag sa baay la woon, léegi yow sa baay la, kon nag yaa war a ñëw di siyaar si. Kon ñoo ngi siyaare njabootu sëñ Masilla Fati Xari gi yëpp, di siyaare sëñ Moustapha Sylla, di siyaare waa ci la Daraman yëpp, di siyaare mboolem mbokk yi bàyyi xel rek, di ñaan Yàlla suñ borom defal ñu jàmm te nangul ñu ñu dem màggale ci jàmm bi jaahi Sayxul Xadim. Waaye di siyaare nag sëñ Seex, waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax bisu Kazu Rajab bisu Cheikh Mouhamadou Fadal la, waaye dañ ci am ñaari bis, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dafa dugg ci biir Cheikh Mouhamadou Fadal. Ba tax na fi mu ne nii buñ nee suba la màggalu Kazu Rajab la ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, xalifa général des mourides, di ñaanal Cheikh Moustapha Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, suñ borom jàppale ko moom itam ba li yéene ji nga xam ne amoon na ko ngir liggéeyal ko way juróom mu sottal ko baax. Di siyaare Serigne Fallou Mbacké, ñu doon wax Serigne Galas Kaltoum, di siyaare bu baax njaboot gi yépp rek. Waaw, di siyaare Serigne Saliou sama xarit, di sama wëllëre moom itam ci bis bi, di ci siyaare njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gépp. Waaw, di siyaare it waa kër Serigne Cheikh Jorel, Muy waa kër waa Mbàkke Bari. Ndax ñun suñu wayjur dafa nekkoon ci loxol Cheikh Mahamadou Fadal di ko liggéeyal. Keroog ba mu koy liggéeyal ba sëñ Fall di ko wàccee, dafa woo sëñ Cheikh Joore, sëñ Cheikh Coro ba mu ñëw, mu teg ko ci loxoom ni ko dénk naa la ko. Moo tax kon ñoo ngi siyaare waa Mbàkke Bari yëpp, di siyaare sëñ Cheikh Jorel ak njaboot gi yëpp, di siyaare ñëpp sëñ Cheikh te di la ñaanal suñ borom jàppale la, kàttanal la, may la wér ba yéene ji nga xam ne am nga ko ci Tektal TV, am ko ci réew mi, nga àggale ci foo xam ne dana kawe sa njort. Ndax Tektal TV daal télé la boo xam ne njariñ kese la. Rajo télé boo xam ne nag lépp luy defar ma nga ca, lépp luy yàq yoonam nekku ca, luy féewale yoonam nekku ca. Kon télé boobu bu mat a dooleel la, bu mat a jàppale la, bu mat a ñaanal la. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal, di ñaanal groupe bi yépp, fépp foo bëgg àgg daal, Yàlla bu la dara dog, Yàlla na Yàlla dëgëral la te wéral la ba fi nga bëgg a àggale daal sa liggéey, suñ borom àggale la foo xam ne dana kawe sa njort. Barke Sayxul Xadim, barke Cheikh Mahamadou Fadal, sañu xarit di sa xarit di xaritu ñëpp.
Seen lépp kontaan nañu baax. Nuyoo soxna yi wala?
Waaw, soxna si ñu ngi koy nuyu rek. Soxna Mbaye Sylla.
Soxna Mbaye Sylla.
Waaw, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama doom it, sama doom yëpp, waaw, ñoom ñëpp, waaw, sëñ Fallu ak ñëpp rek, ndax dama amum sëñ Fallu yi. Di nuyu sëñ Saliou, sëñ Aliou, di nuyu waa kër gi yëpp rek.
Massa.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax, di jaajëfal tamit ñi nga xam ne que dañ bëgg sëñ Fallou tan kii ràññee ci Fatmata Balde di soxna Alpha nekk fa la ci Suède, Alpha Kanté, Alpha Fatmata Balde jàmm gën. Di jaajëf Lalla Fall, Lalla Fall Fleureuse tamit defar produit yi. Lalla Fall bëgg sëñ Fallou bu baax, gërëm nañ ko, gërëm ñi nga xam ne que tamit Fallou Gueye, sëñ Fallou Gueye nekk kër sëñ Fallou ci Ndindi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, nga xam ne que ñu ngi ubbil buntu kër sëñ biir néegu sëñ Fallou, ñuy dugg di siyaare bu baax a baax. Sëñ Góora Sëy ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di góor gi nga xam ne que defal na noonu moom interview, mu fekk fi sëñ Fallou wax ñu lu baax ci sëñ Fallou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja mu sëñ Fallou, Adja boutique bi nga xam ne que mi nekk ca Derklé ak Mbay Sembène, Adja mu sëñ Fallou la tudd, ñu ngi koy nuyu, bëgg sëñ Fallou bu baax a baax. Fallou assurance moom it bëgg na sëñ Fallou, moom ñu xolaat ko bu baax a baax. Damaa xool sama téléphone, lii bu ma leen ko bëggoon a wan ñi tudd ci Fallou du leen xam nu mu toll, moo tax mënatuma indi kii lim. Dama bëggoon sama soppee sëñ Fallou yi may feeñu yépp. Mohamed Diop di xaritu sëñ Jili Fata ca benn tali, nuyu nañ ko bu baax a baax. Sëñ Jili Fata Falil ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Abo moom sëñ Fallou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Galas Kaltum ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di suñ xarit. Sëñ Abdoulaat Mbacke moom sëñ Jili moom sëñ Fallou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ak sëñ Saliou moom sëñ Jili moom sëñ Fallou, ak sëñ Cheikhouna moom sëñ Jili moom sëñ Fallou, ak sëñ Alaaji Baara moom sëñ Jili moom sëñ Fallou, ak soxna Daba, ak sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallou di xalif bi, ak soxna Magu Kan Diop, ak maam Ali Diop Xaadim Touba di rakk maam Ali Diop ak soxnaam, ak Soda Ndiaye, ak imam Diop ak Thian Diop. Nuyu nañ ñëpp ñi nga xam ne ak Modou Awa Diop, gërëm nañ ñi nga xam ne que bëgg nañ sëñ Fallou bu baax a baax a baax a baax ba yemalewuñ ko ak lenn. Di jaajëfal sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Jaaji Taal, yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem, yokki leeram bu baax a baax, doonoon lépp ci sëñ Abdou Karim bu baax a baax, bëggoon sëñ Fallou, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Gërëm nañ tamit ñi nga xam ne que dañ naan la dañuy génn sëñ Fallou, ñu ci bari, soxna Jaara Njaay bu Sicap, muy jaay produit, bëgg sëñ Fallou bu baax a baax. Ak képp koo xam ne que suñ xel dem na ci yow rek nga bëgg sëñ Fallou, gërëm nañ la, ñaanal la bu baax a baax a baax, barke Kazu Rajab. Sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mam Mor moom sëñ Fallou, sëñ Mam Mor Sam, gërëm nañ ko, ak Fadal Mbàkke, sëñ Xaadim Mbàkke, ñen ñi naan ko Seexuna, gërëm nañ ko bu baax a baax, di suñ lépp. Gërëm nañ tamit sëñ Xaadim Mbàkke, gërëm nañ ko moom sëñ Mam Mor moom sëñ Fallou. Sëñ Mam Mor Mbàkke Ibnu sëñ Fallou te jóge fi, fekkewul bii Kazu Rajab bi, fekkewul ko, di ku doon dundal xam-xam. Wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér bu baax a baax. Sëñ Amadou Rafaay Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ndax li muy dox ci lislaam ñëpp rafetlu nañ ko, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Di jaajëf sëñ Abdou Samad Mbàkke Sohaybu, ak sëñ Mohamed Mbàkke moom sëñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu, ak sëñ Saliou moom sëñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu. Sëñ Abdou Samad nag li muy liggéey ci réew mi ñëpp kontaan nañ ci, di ko ñaanal.
Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér ba Yàlla gën ko barkeel baax baax, ndax day defar rek te lu baax rek lay defar. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Am na soxna su nekk Sekk nan Sekk Sekk, waaye ma nga fële ca États-Unis, te nga xam ne que jote page yoonu murit bi rek di dox lu baax, gërëm nañ ko bu baax a baax. Xewal dikk, loraange dakk. Équipe technique bi àndaloon Mohamed docteur Wade, Petit Sow, Baye Massamba Diop, Soxna May Diop réalisation. Ñu doon dalal sëñ Xaadim Sylla Dramane. Gërëm nañ ñëpp. Tektal TV ngeen abonné. Alaaji Ndiaye gërëm nañ ko, sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abo moom sëñ Fallou gërëm nañ ko, gërëm ñoom ñëpp. Tektal TV ak Kazu Rajab duñ ci des ginnaaw, duñ ci ku ndaw, duñ ci kuy ndaw, ndax bis bi danoo ñor, bis bi da moo ñu moom ñoo far, bis bi suñ bis la, bis bi suñ lépp la. Kon Tektal TV ak Kazu Rajab dem ba jeex, fu mu yem neex. Yàlla def xewal dikk, loraange def. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.